Ababacar Mboup, il vient de nous rejoindre moom itamit. Ababacar Mboup qui n'est plus à présenter moom it, sàmm ànd sàmm jikko yi di bay waaram bu baax a baax aussi ci Sénégal. Ñu xamee xam ko aussi ci dëggu ak kàddu yu dëggu yi nga xamante ni mi ngi koy wax. Dañ koy bàyyi mu dal tuuti daal di ñu soog ko jox parole, mais en attendant dañuy jox Diop Taïf parole bi, parce que nag Maïmouna, Sénégalais yi jaaxle nañu, waaye ñi nekk ci kaso bi tamit jaaxle nañu lool, ndax dañoo amoon yaakaar ni bu ñu organiser élection yi le 25 février, borom bi dina leen dimbali ba ñu génn ci kaso bi. Looloo taxoon ñoom itamit bis bi ñu annulé élection yi, ñu ànd ak njàkkare ak tiis. Donc c'est normal tey ñu dalal fi kenn ci ñoom di Diop Taïf mi nga xamante ni moom it exemple injustice la, ndax jàpp nañ ko 11 mois durant, soo ko génnee relaxé ko, ne ko demal sa yoon sans jox ko ndàmpaay. Donc dañ koy bàyyi mu wax au nom des détenus politiques, mais des familles des détenus aussi. Diop Taïf.
Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu suñu mbokki journalistes yi, di nuyu honorable député, moom loolu lay bañ xaaral ma wax ko dongal dongal askan wi, Guy Marius Sagna, di nuyu Mame Birame Wathie, di nuyu Serigne Saliou Gueye Coro Maxu Mandela, maa ngi leen nuyu Salma ak moom professeur Babacar Mbuub saa wolof, maa ngi leen nuyu ak tata Maïmouna Bousso. Yaakaar naa wax dëgg yàlla lii moom suñ fi ñëwee dañ ciy sant bu baax a baax a baax, parce que lii opportunité la, mais woote bi dafa am solo lool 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 si ñi ko woote, parce que su mu juumul ay soxna la idée bi jógee. Ñooñu nag may fàttali ko ay Yacine Buubu, ay Talaatay Ndeer, jigéen ñi mësuñoo des gannaaw ci lii avancé Sénégal ci xeex yëpp nag, ci fànn yëpp. Kon lii su jógee ci ay chroniqueur, ci ay journalistes, suñu xel day dal, parce que journalistes yi Sénégal yëpp dañ leen diaboliser. Le monde de la presse Sénégal yi, bët bi ñu leen xoolee mooy bët boo xam ne nii dañoo démissionner seen rôle. Kon tey nag ay chroniqueurs suñu wooyee ci liggéey réew mi, ci défendre la démocratie, ci défendre loo xam ne nii sont les acquis démocratiques, kenn nit di Macky Sall bëgg ñoo jaay doole, bëgg fee toog pour l'éternité, ay journalistes yi jóg taxaw ne dañ ciy bay seen waar. Ñooñu dañ leen di sant, dañ leen di gërëm, di leen wax ne ferte ngeen, ferte ngeen ci askan wi, ferte ngeen seen i doom, te ferte ngeen seen i sët. Te l'histoire retiendra que ne Macky Sall bi muy def lii, ñenn ci journaliste yi réew mi taxaw nañ ne ko lii duñ ko nangu, du ci dal. Di wax rek jaay doole googu, man ci nguuru Macky Sall laa gis ay journalistes yu jàpp leen tey. Sëñ Saliou Guèye mii daf ñoo fekk Rëbës, ñu nag moom mu dund ko ak dignité nag, ñu tooñ ko, jaay ko doole. Suñ ñaan da nga ko masaw, dañuy wax nañu li ngeen di xeex moom laay xeex, politique indiwuma fi, te su ma génnaatoon damay def li ma def ba indi ma fii. Honorable Guy Marius Sagna ñaata mandat dépôt la am? Te loolu lépp si jaay doole rek la. Di wax rek, gis nga Albert Camus dafa waxoon lu am solo ci benn article am, mu tuddee ko Manifeste du journaliste libre. Mu ne le rôle du journaliste doit être animé par un esprit rebelle et insoumis. Gis nga journaliste, man damaa jàppee comme ab prophète la, moom moo war a guider le peuple, di ko jox des informations vraies et justes. Man damaa jàpp ni ñii nii tey jii ñoom képp la Sénégal am ci journaliste. Man moom laa gëm, parce que ñoo ko wane. Sénégal instant bii, heure yi muy dund dafa bokk ci histoire, mu nekk heure yi sombre ci histoire bi, ñu war ko bind nag. Te yàlla xam na ne, yàlla xam na ne képp ku jógul wax Macky Sall lii nga bëgg mënut a nekk, man damaa jàpp ne complice nga, parce que fii lu ñu fiy équilibré amul. Lii jaay doole képp la, parce que benn waay lañ fal durant 12 ans, moom en personne bi mu soxlaa wàññi mandaam, wër def le tour du monde, fu mu dem ne 7 ans lañ ma fal mais damay def 5 ans, 7 ans lañ ma fal damay def 5 ans. Ba Sarkozy na ko man de yow laa mës a gis si àddina ñu fal la mandat bien déterminé nga da nga koy wàññi. Mais bi mu ko bëggee wàññi wala bi mu ko bëggee yokk, fan la dem? Conseil constitutionnel dem, parce que moom mooy sàrt nday réew mi. Conseil constitutionnel ko mënoo wàññi ay at, liñ la fal dañ koy respecté. 7 ans lañ la fal, 7 ans ngay toog. Est-ce que jaar na Assemblée nationale? Kon tey jii Su bëggee jaar Assemblée nationale def loo xam ne nii moom mooy le gardien wala soi-disant gardien de la constitution, parce que man Macky Sall fu dama koy conjuguer au passé. Macky Sall ne fait plus partie de l'histoire. Dañ ko wax dëgg gi. Macky Sall actuellement ni là où je vous parle, moom ci boom spectateur waroon doon, dafa waroon seetaan ay élection, procédure électorale, wàllum élection yoo dem nekku ci. Conseil constitutionnel moom mooy déterminer ay élection. Conseil constitutionnel tànn na ne candidat yi ñooy dem. Macky Sall yoonam waru cee nekk, dafa waroon seetaan, xaar le 2 avril mu def passation. Képp ku Yàlla dogal ne moom moo war a nekk président de la République, Macky Sall dafa war a nangu ndogal googu, parce que lu Senghor deful, Abdou Diouf defu ko, Ablaye def ko, Ablaye defu ko, Macky Sall ñu bëgg koo def, ñu bëgg a noppi, croiser les bras, naan Yàlla baax na. Man damaa jàpp ne ñun ay complice lañ. Kon damaa bëgg askanu Sénégal, yéen lay waxal: Macky Sall tooñul politique yi, Macky Sall tooñul journaliste yi, Macky Sall Sénégal la tooñ dans son ensemble. May wax góor, jigéen, mag, ndaw, heure bi campagne électorale la ñu waroon fekk. Honorable député Tata Maïmouna Bousso waruñu toog fii heure bii di wax lu jëm ci wàllum ay élection, bokk naag bokkul, dàq nañ ko wala lii. Dañoo waroon nekk ci terrain bi. Kon damay wax yéen Sénégalais yi, campagne électorale ngeen nekk, constitution moo leen ko permettre. Ajjuma dañuy def campagne électorale, dañuy descendre sur le terrain, dañuy joxe suñu flyer, parce que ñun ay candidats lañ, dañoo nekk si ay coalition. Macky Sall li mu bëgg mënta nekk, te lii su jàllee nañ xam ne dafay toog pour l'éternité. 2035 kii président Sonko wax dana toog lu ëpp loolu, parce que kii buur la, buur la bëgg a jàppee boppam. Li may wax nag mooy damay gàtt nga ma journaliste yi, te ñun Yàlla xam ne duñ ci deltu ginnaaw. Suñ ñu wooyee dañuy ñëw, suñ ko déggee dañuy ñëw, te incha Allah bi le vendredi ñun Macky Sall danañu fekk ci biir terrain bi. Soit danañu jàpp yóbbuwaat ñi kaso, ñu nekk fa boobu suñu jaan wàcc, soit aussi liñ bëgg moom mu nekk mooy élection yi am d'ici le 2 avril, parce que Macky Sall amatul légitimité. Kon maa ngi jégalu di nuyu nag sama mbokki détenus yi, parce que quoi qu'on puisse dire rek, naqar yi lu muy métti Sénégal yi ñoom la gën a métti. Parce que man mii di wax ak yéen le 25 avril, man mii di wax ak yéen le 25 février, su ma fekkoon Rëbës dama naan ci ay génn. Su ngeen xoolee barki démb keroog bi Macky Sall waxee ne annulé na élection yi, lu tax ma am mutinerie biir Rëbës? Mooy déception bi ñu am, dañoo jaaxle. Te xoolal bi mutinerie bi amee, durant presque une semaine ñu coupé avec le reste du pays, kenn xamu si ñoom dara, du woote téléphone, du visite, du dara. Ñu aaye leen sa cour. Te ñi jaar Rëbës xam nañ si Saliou Guèye mii wala Guy Marius Sagna xam na cour nan lay def ci détenu. 9 heures nga war a génn wala 15 heures nga war a génn, ñu xañ la ko parce que une semaine na lu génnoo. Ak kaso ni mu kaso Rëbës ni mu xeeñee, ni mu tàngee, ñu téye fa nit durant une semaine na ko doo génn. Te ñëpp xam nañu benn douche mooy am ci Rëbës, ci néegi mag yëpp, 9, 10, 3, 4 yëpp benn douche fa am. Imagine leen métti woowu, kenn moo leen ko teg, Macky Sall moo ñu ko teg. Ñu ne léegi dañuy dem dialogue, damay renvoyer élection pour lan? Pour def dialogue, pour amnistie. Ñun détenus politique ak leur famille des détenus politiques, tey suba lañ jóg lañ wax ñun ñaanuñ dialogue, ñaanuñ amnistie. Macky Sall moo leen jàpp, moo leen tooñ, jàpp leen tëggu géem la na muy def ba génne leen na leen génnee. Mais ñaanuñ dialogue, ñaanuñ amnistie. Nous voulons des élections libres et transparentes, inclusives. Mën duñ ko wax parce que am na ay candidats yoo xam ne moom moo leen tànn, am na ay candidats yoo xam ne ni da leen rëcc. Rëcc googu muy rëcc na fekkee ci la bëgg a jóg jaar prox ndollu pour dàq élection yi, duñ ko def, duñ ko nangu. Macky Sall ñoo bañ ci li nga bëgg, ça ne passera pas. Maa ngi sant ñëpp, jaa ngeen jëf.
Di la.